Dañuy démarrer waxtaan bi ak ki nga xamante ni ki moom la ñuy wax Khadim Bamba Fall. Khadim dafa am loo xamante ni bi daf ko wax, mu nekk wax ju am solo. Ñu déglu kàddu yi, après ñu soog a ñëw joxe sunu gis-gis ak sunu xalaat ci kàddoom yi. Je vous en prie.
Parce que amuñu woon des données. Gis nga image yi génn nii, ça nous a permis d'amasser le maximum de données ngir mën a identifier, ok, tey bu gaal tegu woon, ñan ñooy dem, ñan ñoo bëgg a tukki Sénégal. Fi mu ne nii xam nañ ko à travers li nga xam ne mooy base de données bi. Ba pare ci base de données bi xam nañ fan lañ dëkk, pourcentage de presque 80 % par exemple. Xam nañ ni ñii ku tegoon gaal ñu dem ndax bëgg nañoo tukki. Am nañ seen tur léegi, am nañ seeni sant, xam nañ fañ dëkk, xam nañ lan mooy seen profession, xam nañ ku ci liggéey, xam nañ ku ci liggéeyul, xam nañ tranche d'âge bi, xam nañ répartition géographique bi, xam nañ ne fu ci nekk ban politique lañ fa mën a amee. Maintenant base de données boobu ngay jël, moom ngay jëlee nag nga xeex définitivement li nga xam ne mooy mbëkk mi. Mooy ñooñu leen déposé tey jii, dépôt boobu nga xam ne déposé nañ ko, dañ leen di suivre avec des projets calibrés et sur mesure. Mooy signé nañ ak Espagne, mais très bientôt am na lu ñu war a signé ak Allemagne, Canada, Belgique, Japon. Mais am nañ suñu base de données. Bu Allemagne ne damaa soxla 2000 chauffeurs de camion, ci base de données bi xam nañ ñun tey di ñan ñooy chauffeurs yi, dinañ ko xam. Loolu moo tax man la stratégie bi ñuy doxee ñun, ñoom xamuñu ko. Ñoom dañoo jàpp ne dañuy jéem a taxal fekkate yoo ñun li ci ginnaaw mooy on a mis en place une stratégie pour amasser le maximum d'informations. Nga xam ne ëllëg boo trier ñi yéeg ñi nekk région de Diourbel, xam nañ ñaata ñoo dëkk Mbàkke. Mu leer na ñii moom bu gaal tegoon mën nañoo dem. Ñu tëgg projet ci ñoom, yóbbu DER pour financer, former, dëj leen ci dëkk bi. Loolu du jeexal mbëkk bi. Moo tax ma ne la ñun on est sur une stratégie et ci benn orbite bu leer boo xam ne foofu lañ bëgg a yóbbu Sénégal, mooy à travers des données. Su boobaa nag projet yi day ñëw, nga mën a calibrer. Ëllëg buñ nekkat ah soxla nañu nangami personne. Dégg naa ku naan non, dañoo jël xale yi di leen yóbbu, maanaam fuite de cerveau, ou bien xale yi war nañoo toog ci dëkk bi. Ils n'ont rien compris de la géopolitique et de ce qu'on appelle la diplomatie économique.
Macha Allah, kaddu yi mooy yi nga xam ne moom la Xaadim Bamba yëkkati ginnaaw bi nga xamante ni gis nañ ñu wax ni Espagne de dafa soxla ay nit ngir ñu ñëw dem ca tool ya ngir amal ay récolte, maanaam ca toolu Espagne ya soxla nañ lu tolloog 1000 Sénégalais yoo xamante ni bi war nañ leen a jël yóbbu leen Espagne. Loolu nag du tey la fi yàgg am, déedéet, yàgg na am depuis ci nguuru Ablaye Wade ba Macky Sall ñëw, loolu continuer di am. Mais ni mu demee bii yoon la kenn mësul gis yëf yi demee nii. Mooy li Assane Mesere doon wax rek ne ñi ko daan def dañ ko daan organiser de telle sorte que ña nga xamante ni bi ñooy ñëw dañ koy waxante ci biir, nga xam ne booy ñëw da ngay indiwaale 2 million ak yooyu joxe ko ngir bokk ci ñuy dem. Am na ñoo xamante ni bi dem nañ, joxe wuñu woon dara ci li passé, mais am na ñoo xam ni fay nañ dem, parce que mbir bu fekkente ni lu ñuy maye la, bu ci nit ñi nalee tappale, parce que dafa am benn waaye bu ne ma man demoon naa waaye fayuma. Loolu c'est normal, mais am na ñoo xam ni danañu dem, dem nañ tamit fay, bokk ci ñooñu daldee dem. Am na sax ñoo xamante ni bi envoyé nañ Assane ay audio, am na ku ko envoyé na ko ñaari doomam dem na ci loolu la dem te fay na ci 4 millions, kenn ku nekk fayal na ko 2 millions pour dem. Kon nga gis ni li tax daawut demee nii dafa am nu mu daan demee ba tax daawut demee nii. Ni mu daan demee, maanaam ku ci nekk da daan am ay kotaam. Ñenn ñi nag mën nañu woon maye, mais am na ci ñeneen ñoo xamante ni bi ci seeni quota dañ ci daan lijjanti di Ci am lañ ca yam, dañ ko daan jaay. Bi la yoon nag, gouvernement bi dafa ñëw nag wane ci transparence, maanaam wane ni moom jógut pour def lenn, waaye li ñëpp bokk, ku ne jot ci. Ñu ne nangam katang fi, sénégalais bu bëgg mën ngaa dem bindu ji, nga gis ni yëf yi amee. Mais li extraordinaire ci li Xaadim Bamba wax, bi yëf yi amee, politiciens yi bëgg ko yóbbu ci terrain politique, mais daf la def benn réponse boo xamante ni bi réponse bu extraordinaire la, muy xoolal fi mu leen tontoo. Tontuwu leen ci li nga xam ni moom lay wax, parce que ñëpp xam nañu essai gu depuis 1960 ba nëga ni moo waral lii. Ay nguur yoo xamante ni liggéeyuñ, faalewuñ seeni ndaw, toppatoowuñ seen ndaw. Ay nguur yoo xamante ni bi dañu fi nekk, nekkee wuñu fi lu dut seen bopp, seeni doom, seeni sët. Man damay wax ni bu doon dañuy wax ne kat nañu sàcc rek lu ñu dundee sax mu tane, waaye dañ naan nañu sàcc loo xam ne sama sët buñ ñëwee duñu soxlaa liggéey. Loolu mooy li nga xam ni moo indi jafe-jafe yi nga xam ni mooy li réew mi ne. Mais ñooñu jóg di yëkkati ay kàddu di wax naan gouvernement bi fi def 9 mois moo waral lii. Loolu nekk loo xamante ni bi ak jubadi la, maanaam ñàkk respecté nit ñi la, di fowee xelu nit ñi. Gouvernement bu def 9 mois nga bëgg a wax ne lii moo ko waral, te bërki démb boo njaay ay nit di dugg ci géej gi di faatu di dee, ñépp gis ni nga xamante ni bi noonu la nit ñi bëggee tukki. Loolu yépp li ko sabab mooy nguur goo xamante ni dafa lajj ci ay liggéeyu ndawam. Loolu nag mu diire depuis 1960 ba nëga ni ñu gis ni gouvernement yi fi nekk jéemuñu def benn pexe ngir taxawal ay industrie fu nit ñi liggéeyee. Li fi tëj ci ay société, kenn mënu la wax nu mu toll. Société bu tëj, ay nit a fa doon liggéeyee, nit ñooñu ñi ngi waat ci population bi. Lu bari yàqule ci seeni métier, seeni yëf yi nga xam ne ñu ngi ko doon def. Loolu moo sabab li am. Loolu nag politique gu nguur la, te nguur gi nga xamante ni gi mooy bi romb ak ñamu wuutu, ñoom ñoo jéemutoon dara ci ndaw ñi, moo waral li nga xam ne mooy am. Mais tontu bi mu tontu, li tax mu am solo, maanaam ñoom dañu jël lii nga xam ni gars yi dañ ko bëgg a def catastrophe, ñoom ñu jël ko utiliser ko ci beneen forme. Maanaam ci kaw bi lii amee ba pare, ñu ne voilà, ñun de wax nañ inscrire leen, nit ñi daw si nañ inscrire. Léegi nag ñii ñëpp xam nañ ni ñii moom ñooy ñi soxla yëf yi. Léegi ñii nag nan lañ leen di organiser yeneen yi nga xamante ne bi ñu ngi ko war a signé ak yeneen réew? Bu boobaa dootul jarati sax ñii di daw di kii, mais am nañ seeni mbir, yor nañ seeni adresse, xam nañ nuñ tudd, ñaata at lañ am. Loolu mu nekk lu am importance. Léegi nga jublu ci ñooñu nga xamante ni ñooy nekk priorité ci yi nga xamante ni bi ñoom ñooy ñëw ci kanam. Loolu c'est très important. Dina ma wax ne ma comme li ñenn ñi di wax, bëgg encore une fois diaboliser, dal ne projet bi nekkutoon di jël ndaw ñi di leen yóbbu ci bitti, waaye dañ ne fii la ñuy nekk ngir liggéey. Pour te dire que ni lépp loo gis ci àddina dafa am noo xamante ni bi noonu lay doxee. Foofu bu ñu fa tollee rek dinañ xam ni toll nañ fa, waaye pour le moment dafa am loo xamante ni bi dafa jàmp. Li jàmp mooy lan? Mooy ndaw ñaa ngi fi, amuñu liggéey. Balaa ngay taxawal ay industrie di defar ay kii, il faut un peu de temps. Léegi nag su fekkee ne ay opportunité am na ngir nga mën a jël ay ndaw yóbbu leen ci yeneen dëkk ngir ñu liggéey, amee fa connaissance, amaat fa beneen d'expérience, amaat fa leneen, loolu bu boobaa danga koy def. Maroc ngi nii, chaque année mu yóbbu Espagne. Bi année dégg naa ñaari version yu wute. Dégg naa ñu ne 16 000 Marocains yoo xamante ni bi war nañu dem ca Espagne, beneen bi ñu ne 14 000. Te yépp mu nekk loo xamante ni bi ay chiffres yu wër nga xam ne Sénégal amut sax xaaju xaajaat bi nga xam ne ñoo war a dem Espagne ngir liggéey. Kon loolu defe naa ni ñi nekk bitim réew ñoom comprendre nañ.
Mais sénégalais yi nga xamante ni bi ñoo nekk fii, ñoom la ñuy bëgg a jël di leen manipuler, di wax wax yoo xamante ni bi méngoowut ak dëgg-dëgg li nga xamante ni bi mooy réalité yi. Lii nag dafa nekk loo xamante ni dafa yàgg ci réew mi. Ay nit yoo xamante ni defuñu li ñu war a def ba nit ña jóg fuqat ci yëf ya ci seen loxo, ñu taxaw nag bëgg a jël li nga xamante ni bi mooy seen échec, bëgg koo taqal ki nga ko jox. Mais loolu nag jàpp naa ni képp koo xamante ni xam nga ràññatle, mënuñu laa dugal ci gaal googu. Donc loolu mooy li nga xamante ni bi moom laa doon expliquer ci mbir mi nga xamante ni bi moom la Khadim Bamba Fall doon wax. Mu nekk mbir mu am solo que ni sénégalais yooyu mën nañ leen utiliser waat ci leneen. Expliquer na ba ne mën nañ ci jël ñenn ñi, kiyal leen DER, ñu financer leen, former leen, yóbbu leen ci kii, parce que xas nañ ba xam ni ñii kat ñoom ñi ngi fi. Mën nañ leen a proposer ne leen ah lii de amu fi, amugut, parce que jël nañ nombre bi ñu soxla woon, mais beneen nombre bi ñu ne yéen de bu ngeen bëggee mën nañ leen a yóbbu fii, mën nañ leen a def lii, mën nañ leen a def lii, woo leen proposer leen leneen. C'est parce que xas nga ba xam ay nit ñoo xamante ni bi am nga seen adresse, am seen numéro téléphone, am nga seen lépp. Donc mën na ñu nekkaat ci yeneeni mbir. Nii la ñuy liggéeyee am réew. Mais réew du caagi ni rek da ngay ñëw rek échec ba pare, ku tàmbaleegul sax laataan muy laal yëfi nga ne ko échec nga. Loolu defe naa ni wax la joo xam ni ay wax ju yàqu la.